Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
La yéen ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi seet si benn champion bu mag, kenn du ko naataable. Kookoy kan? Mooy Ñaq 2. Mais balaa maa def dara, damay sama ma nuyu ñu ma àndal, ku si mel ni Yeumbeul Vision, suñu Xalaat TV ak Sénégal Info. Mais bàyyi ma nuyu sama invité Ñaq 2. Nuyu naa la, ziar naa la.
Saliya, maa lay fay, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Pikine di bëgge waa ñetti mbaar, waa Gunaas, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, kan mooy Ñaq 2?
Pikine di bëgge waa ñetti mbaar, waa Gunaas, di ñaanal ñëpp jàmm daal.
Ginnaaw ba nga nuyoo ba pare, kan mooy Ñaq 2?
Non, Ñaq 2 la, benn kii rek, benn jeune phénomène la rek boo xam ne ci làmb la quoi. Làmb na Yàlla mooy joxe chance quoi. Am na ñoo xam ne gudd nañu rëy te kenn xamu leen. Am na ñoo xam ne itam mënuñoo am ay millions, mais ñëpp ràññee na leen ci làmb, te ñun ci genre boobu lañ bokk, waaw.
Mais Ñaq dugg ci làmb, Ñaq balaa moo dugg ci làmb jaar na ci mbapat.
Non, mbapat moom dama ko fooyee quoi, parce que man moo yàq sama njàng sax, parce que si daara laa nekkoon di jàng Sokone. Suñ maa ngi nuyu ñoom sax en passant, foofu laa doon jàngee, mais moo yàq sama jàng làmb.
Ci nan la yàqee ci jàng?
Waaw, dara, dañ doon jàng rek, léeg-léeg ñu dégg teg nañ si benn saaku ceeb fenn, ñu dem, ma dem jël ko, jëlaat ko. Sëriñ bi ne ma kii dootul jàng, booba ngeen bàyyi ko mu dem bëri. Ma gën a am conscience ci affaire boobu, kon ne ci mbapat bi, waaw.
Ginnaaw ba nga duggee ci mbapat ak làmb nu mu mel, ndax waajur yi nangu woon nañ?
Non, man moom naturellement suñu waajur, loolu mooy suñu cosaan, ñun ay séeréer ñoomin talen, kenn du ko bañ. Ku sañoon sax sa doom day nekk mbër quoi, musuñ ko bañ, waaw.
Ñaq am na lu mu jël ci mbapat ba xam ne tey ji bu toogee rek xele bu ci demee day ci kontaan?
Non, kontaan naa ci lu bëri kay, parce que jël naa ci ay yooni yoon kay. Nag rek laa ci jëlu, mais du télé, du ceeb, lu ne jël naa ko ci. Waaw, ak xaalis ak yëpp jël naa ko ci mbapat.
Ba nga indee jox ko waajur yi, dañ def?
Non, dañoo kontaan puisque loolu seen fierté la, puisque dañ ko bëggoon, puisque ñun suñu famille ñëpp ay mbër lañ, puisque Alioune Seye 2 sama jarbaat la.
Alioune Seye 2 men.
Alioune Seye 2 men, yaayam sama mag la. Waxuma la magu falaa falaa yooyu de, sama mag la. Waaw, noonu la demee. Ñun suñu famille, maire yi sax dañuy bëri. Voilà, noonu la demee.
Maanaam su ma la déggee yow, làmb dafa nekk yow, da ngaa ñëw fekk ko ci biir kër gi.
Làmb suñu deret la, déggoon na suñu yaay sax dañuy bëri.
Eh.
Barke Seydina Mohamed.
Kon Ñaq, su ma la déggee kon làmb ji yow doo ci como.
Non, du ma ci como, du ma ci gan. Loo tax saa bu ma ñëwee rek, il faut ma def benn phénomène ci làmb, ñëpp kontaan. Noonu la demee.
Ñaq ban année la dugg biir arène?
Arène moom jàpp naa ci xaw na yàgg nag, parce que ay 2015.
2015.
Ay 2015 yooyu laa dugg ci arène quoi, parce que boobu maa ngi ànd ak benn mbër bu ñuy wax Tampon Ndaw.
Tampo.
Waaw, mu nekk ku doon def ay jaloore affaire yooyu, may ànd ak moom quoi, mais boobu gëw ma sax bëre dóor, maa ngi ci simple bi affaire yooyu. Mais bu ma demee ànd ak moom mu daan daanaat, mbooloo mi topp ko de, man tam ma fipp ne pourquoi pas kii li muy def nii dàquma ko, lu sax du ma ko def. Loolu ma indi si bëre dóor bi.
Loolu la indi si bëre dóor bi, sa premier combat arène bëre dóor.
Waaw, sama premier combat arène bëre dóor sax dama ko ñàkk. Sëñ Modou Niang moo ko tëggoon. Moo ko tëggoon, indi, waaw, indi benn ponkal moo xam fan la mu ñëw rek, ma ne arbitre kee ki ñu ma boole du kii, du ma bëre kii.
Mais Ñaq, yow daa am lu ñu lay jëwee, nee nañ yow Ñaq day jël avance boo xam ne xamul sax ku muy bëre, day ñëw rek ñu ne ko kii rek mu jël.
Nga xam lan mooy problème bi? Lamb bu nekkee sa métier wala nga nekk góor bëgg dara, amul looy moytu. Léegi lamb moo yàqu léegi, balaa ngaa bëri nit da ngay dajeeg moom seen see, xool ko, peese ko, boo ko ëppee doole jël ko. Loolu moo war a denc lamb. Lamb dafa war di metti, mais da ngay gis benn booy, da ngay ñëw nga xool booy bi, xam ne yaa ko mën, yaa ko ëpp doole, nga jël ko. Loolu du lamb. Nañ jël lamb jànq yi jixaat. Man loolu laa gëm. Man li gars yi def sax gëwuma ko, comme daje ay CNG wala xool ko nii la toll. Non, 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 bu jour ba daal nañ daje, ku mën sa morom rey.
Ñaq loolu lañ la koy jëwee, nee na Ñaq moom buy jël adversaire du ko sax xool rek, kuñ ko jox rek mu jël.
Barke
Mais des fois tamit du doon danger si yow?
Non, du doon danger si man, parce que dama ko bëgg te lu ma gëm la. Nit ki li nga gëm waroo ragal, waroo cee ragal kenn. Waaw, mais li nga gëmul nag, bu la neexee nga jàpp fala fala yi daan leen quoi, parce que lamb mooy doxee noonu. Léegi da ngay gis sax, léegi da ngay xool mbër, woo ko ñu mu delloo avance bi, xool kooku ëpp ko mu delloo avance bi. Te man yaakaar naa surprise bu gën a rëy nga daan ki la ëpp, man moo gën a rëy ci làmb quoi. Loolu tax man damay tàmm ay adversaires yoo xam ne ay ponkal lañ. Bu ma ñëwee ñu ne kii tey mu rey ñàkk te dara, bu ma ñëwee damay jëflante ak moom, waaw.
Ñaq da ngay bëreeg nit mu daan la, nga daanuwaat, nga toog dugg sa ruq, soo doom ne la tey jii boo daanu papa da ngay bàyyi lamb, loolu lu mu lay def?
Non, du ma def dara. Daaw na ma métti quoi ay temps nag, parce que demoon naa ba xam ne vie xale maa ngi koy commencé perturber. Loolu tax combat bi passé nii, sama bakkan bi laa ci teg. Après tam am li ma dee ma gën a rëy sama bopp, mais.
Muy lan noonu?
Non, loolu dañ koy def code, nañ ci def code. Noonu la demee quoi. Xam nga rek ma xam ne booy bi mu ngi jàng école te xale gars yi dañ koy sonal. Non, mais pourquoi pas mënu maa reyante. Loolu tax ma jël combat boo xam ne dans 5 jours la, ma jël ko ñëw daan booy bi, te booy ba musul daanu. Loolu tax tey loolu ma indiwaat ci làmb tey ba ma bëre ngaara déranger tey jii ci bés bu mag bii.
Ñu ñëw ci bis bu rëy bi.
Waaw.
Mooy la 25.
Noo koy waajalee?
Non, le 25 comme d'habitude rek, li may wax gars yi rek, barke Seydina Mohamed, ci kàttanu borom bi dinaa ko daan. Te man lu ma gëm la. Te bés boobu tey mbër ku nekk mbër rek boo sañoon bëre ci.
Mais ñaq, da ngay bëre xale bu danger bu doy waar.
Non, kooku doyul waar, kooku nu mu toll noonu tey bu fekkoon doy na waar kon làmb weesu na fii, mais dafa nooy.
Mais ñaq, démb ci signature bi nee na yow wax nga ci am, waaye luy neex foofu moom moo koy def.
Non, loolu ñoom Caatu Rebeuss ñoo koy xelal rek ne ko boo ñëwee booy bi dalaa dàq wax, bàyyi ko mu wax. Mais dama ko dàq wax, dàq ko bëre. Caatu Rebeuss moom dafa rëcc rek.
Bàyyi li ngay wax.
Non, loolu tax lu waxoon naa ko, nee naa ko yow bor boo ma yoreel la, mais comme que indi nga Ngalla dinaa ko fayee ko ci moom.
Mais est-ce que xam nga Ngalla bu baax ba nga koy jël?
Non, xam naa ko, seetaan naa ko. Tàngul, moo gën a sedd sondeel, billaay wallaay.
Bàyyi li ngay wax.
Bu naaj bi tàngee mu ruy.
Loo koy wax moom?
Non, du ma ko wax dara, na ñëw rek dëggal boppam. Barki alxuraan kan du ma arrière. Billaahi wallaay du ma arrière benn pas.
Dégguma la de.
C'est-à-dire félicitation dafa neex de, te nekkul ku ne ku ne day da ngay xëy ñu naan la découragé. Barke Seydina Muhammad laa la wax nii, du ma bouger mètre, damay dox si kawam.
Mais le 25 lan lañ mën a xaar ci ñaq?
Le 25 moom xaar leen si man lu bëri, parce que damay ñëw bëre avec manière, damay ñëw bëre fulla ak fayda. Xam ne man làmb dama cee am cër, parce que tey man sama domaine du domaine ñoom Ngalla déranger, man ak ñoom Baba Jaxal ak ñoom Luis Ndiago, man domaine boobu laa toll. Mais nag làmb boo ci retardé da ngay nangoo jël ñenn ñi pour yéegaat. Mais boo bëggee jàpp booy mënu ma leen jeexal si làmb, kon damay jël ñi nga xam ne dañoo am tur, ma bëre ak ñoom dem.
Mais est-ce que sang sang samp jaaga seen diggante yéen ñaar?
Déggoo li ma Déggoo li ma la wax xanaa?
xeex mais ba amateur yëpp kontaan.
Barke Seydina Mouhamed, làmb ji paas nan laa ko def te damaa xeex ba mu jeex. Bii mooy raw. Moo yow nooy dooree mu daanu ngay ñëwaat di léewtoo, moom damay demaat si kawam, amul xalaat.
Est-ce que boo demee xam nga loo fay fekk?
Barke Seydina, xam naa lu mu fay fekk. Te ngaa la xam lu tax ma xam ne kii nii pour ma daan ko comme bonjour. Kuy contact ay Tyson 2 ñoo nekk ci ay ndaanaan ci làmb, ah ay Isine Patar di contact ak ñoom, ah ay Doudou Sane di contact ak ñoom, isa ngaa la déranger war na di sa kanam. Mais gars yi dañuy jaawale des fois léegi ngande ak ku tuuti. Ñaari façon nag moo am. Bu ma neexee ma jël protéine wala ma jël sirop wala ma jël dara pour ngande, mais man gëwuma loolu. Man dama gëm ne sport entraînement moo koy joxe doole, entraînement moo koy joxe, te maa ngi ci.
Issa, ñaata séance ngay def?
Trois séances laay def.
Trois séances mel ni bi.
Ndekki quatre ndekki.
Eh.
Barke Seydina Mohamed.
Su ma déggee Ngalla am na problème.
Non, am na problème.
Moom loo koy yóbbante, yaa ngi en direct.
Non, Ngalla moo la gën a xam ne am na problème, parce que waa Rebeuss xam na dañ ko ne léegi ñax am na coow, jéem ko jël ndax nga yéegee ci moom. Nee naa leen guy gi daar gi léegi daaratul.
Eh.
Barke Seydina ma guy gi daaratul de, garabu sump la, ku ci yéeg mu jam la.
Dégguma la, waxaatal ma.
Déggoo lu ma la wax, guy gi daar gi daaratul, garabu sump la, te ku ci yéeg mu jam la.
Loolu may la.
Ngalla bu ci yéegee mu jam ko, ku ci yéeg wàcc. Booy bu ci bëgg a wut place.
Su ma la déggee kon guddi ñu toll yi ñàkk deux dafa jël matuwaayam.
Dama jël matuwaay si laam dama doon ñëw avec manière affaire comédie, mais dem naa ba xam ne dama ci am place, pourquoi pas du ma ñëw reyante dem fi ma war a dem dabi samay morom. Loolu tax ma jël affaire comédie bi teg ko nële. Mais nag des fois itam comédie bi nii boo gisee ñu koy def, dañuy bëgg nit ñi di soulager wu, ñu nekk seen kër yi, seen stress yi dañ, parce que loolu dafa bokk ci làmb.
Mais le 25 bi lu ñu war a xaar ci ñàkk numéro 2 le 25 bis boobu dafa rëy de.
Le 25 mobilisation bu doy laa bëgg, te maa ngi koy waxaat, di ci woo Modou Gueye, di ci woo Abdou Salam, di ci woo ñëpp ñu doole ñu maag Baye Mandiaye ñëpp ak Caatu Waalo. Ñun ay doomu gox bi lañ, ñoom lañ yaakaar. Duñ dem si benn politicien di ko ñaan, puisque Modou Gueye fii si koñ bi fii la dëkk, te man et puis tam man foofu laay liggéeyee. Xanaa ki fay liggéeyee ak ñii wëri di ko ñaan xanaa bokkuñu. Man maa ngi koy ñaan mu jëndal ma ay bolok, xam nga, ma jox ko booy ñëpp dooleel ma, ma dem daan booy bi ñëwaat.
Mais ñàkk yow daan nga xel de, daan booy bi ñëwaat, mel ni booy bi moom amul ay mbokk.
Déggoo li ma la wax, isa xam ne affaire yi du dem mi-temps.
Dégguma la de.
Billaahi wala laa mu dem mi-temps.
Lamb ji am na VAR de.
Déggoo li ma la wax, bu yeboo nga dagg lii denc ko, wóor na yàlla duñ dem mi-temps. Billaahi wallaahi taala laa mu du yàgg.
Foofu am nga loo koy laaj?
Waaw, mu ngi doxal ay su baaxee rek dem leen.
Souleymane.
Waaw, lamb déggoo li ma la wax, lamb dama cee am cër te dama koy jëli. Billaahi wallaahi, te nag kaay ma xamal ne sali nante du dee décembre.
Kañ lay dee?
Nante du dee décembre. Yàlla mun na rey ku ne ba mu des nante décembre, da koy bàyyi ba décembre bi jàll mu rey ko.
Waa déggal lii.
Billaay wallaay.
Waa yéen dégg ngeen li ñàkk de wax, nante nee na nante du dee décembre.
Nante du dee décembre. Billaay lu mu feebar feebar dina jóg feetu feet yi ba pare door a dee. Kon man du ma dee décembre, bu dee dee lay xaar si man na xaar.
Waaye lii mënatuma kaa muñ waay. Waaye ñàkk yow ñàkk laa jël wóorul de.
Non, noonu la demee parce que dama xew.
Man maa mujj gi damaa dem ba damaa ragal Ngalla am na problème.
Non, am na problème parce que man déggoo li ma la wax. Nga la déranger jaar jàll caatu wa kii moo ma yorel bor te dama koy fayeeku ci moom parce que dañoo waroon bëre mu dem tukki.
Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës.
Caatu Rëbës ak lay dégg de.
Waaw, mu may dégg. Barke Sey naam te ngaa la yow bàyyil nan da ngay mobiliser woo del fay promoteur seen billet yi. Sa carte d'identité mu ngi ci gars yi de, Omar Seck nga tudd, te foofu laa ko gisee. Te gisuma sa licence. Omar Seck la tudd. Sa carte d'identité da ko tayle.
Waaye loolu est-ce que nekkul stratégie booy teg nii rek?
Non, non, du lu may teg parce que lu ma xam la, buñ ma tax a wax nag. Waaw, bu démentiré, ma teg ko ci code.
Contrat, waxal.
Déggoo li ma la wax.
Promoteur bi lii lay wër ci yow.
Non, non, ñu booy nañ bàyyi ne dañuy mobiliser ba pare jël ay billets jàmbur duñ ko joxe. Benn promoteur ñi maa woo ne ko dama ko yore 1 franc. Amut lamb yi ma bëri.
Da ngaa bëgg a wax yow Ngalla.
Ngalla ay bor la yor kay, ana carte d'identité te mu tudd Omar Seck. Lan moo ma ko xam loo?
Waaye maa ngi dee waay, ay yéen ñi suivre.
Mais noonu la demee, barke Seydina Mohamed, di ci woo nag ñëpp, di ci woo samay mbokk.
Man bëgg naa jour boobu wàllum cosaan nga génnee ko.
Non, man sax damay waxaale noonu sama mbokku séeréer, o kiino xu andoona yee o séeréer refo, bugaam nu ndamtaam te combat fe jegaam ten yaakaar na nuun quoi. Parce que o leŋ jege oxa refeerna o pogum meke bo Fayako bo Niodior, maxey xooya fop oxu andoona yee seereer ñoomin kare bo Sirmang, maxey xooya fop wa andoona yee seereer refo rek, maxey xooyang no njom ne quoi. To jegaam yaakaar ee xana ndamtaam te o seereer refum. To o ɓiy nuun a refanga na dara, nuun soom a yaakaara teen, to njom neke nuun soom yaakaarum teen. Comme ne nu ndamteegna Yekini wala ne nu ndamta Siteu, kaaga bugum nu ndamtaam quoi, maxey xooya nuun teen a paax quoi, kaaga taxu. To maxey xooya wa Badoul.
Su ma la déggee, lu ñuy jàppale Siteu nga bëgg ñu jàppale la ko.
Déggoo li ma, Siteu sama mbokk la, sama.
Mu dinaa dégg de.
Déggoo li ma la wax, xaayaan ku dégg séeréer. Siteu suñu mbokk la te suñu biir kër lay ngemboo. Man maa doon fowee làmb, mais bàyyi naa loolu. Maa ngi woo waa Fayako yëpp, Siteu xam na fi may wax. Waaw, maa ngi woo waa Fayako, di woo waa Badoul, di woo waa Sokone, di woo waa Mbulum, waa Mbul Jambe, waa Santhia Beera, waa Daasi Laame Séeréer, waa Daasi Laame Soose. Xanaa kon maa pare.
Pare nga.
Ngalla bu ma yeewee fan laa jëm?
Waaye Ngalla nga am de.
Déggoo li ma la wax.
Dafa mel ni yow combat bi da nga ko jaay pour à la légère nii.
Déggoo li ma la wax, bu laajee zirik damay ñëw teg sama zirik. Man du ma am stress. Est-ce que mos nga maa gis ma am stress ci làmb? Ñëpp laay kafal, man du ma moytu kenn parce que man li may def dama ko mën. Loolu la quoi. Kon làmb ji ñi amateur te man mbëru amateur yi la, man amateur yi dañ maa bëgg.
Waaw, léegi lay wax promoteur bi la tëggal ak journée bu rëy bi mu la boole.
Non, dama xam ne déggoo li ma la wax. Baba Diaw xam na ne nante du dee décembre te dañuy soxla xaalis décembre. Loolu tax faaw ñu tëgguñu. Loolu tax mu tëgguñu, dañuy ñëw leer ko ba mu leer, di ci woo arbitre yi. Man nag arbitre yi faraluñ ma de, mais dama ci am ay gaañ. Malick Ngom, sama Malick Ngom. Ñëpp xam nañ ne Malick Ngom Sitor maa ngi koy woo.
Malick Ngom meen.
Mais ñi si des damay def code quoi, parce que bu ma woowee arbitre yëpp dañu nekkoon CNG bi dañ koy fi jëlee indi beneen CNG ñu arbitré affaire yi. Mais maa ngi ci woo Malick Ngom, waaw. Waaw, maa ngi woo nag Malick Ngom parce que lamb lu mu nekk nekk lamb, lu mu nekk nekk sport, gaañ da ciy am xarit, da ciy am. Léeg-léeg da ngay nekk koo xam ne journaliste ngay doon, nga am xaritu mbër. Waaw, da ngay nekk kii am xaritu kii, te ñoo arbitre yooyu ak journaliste yëpp suñu gaañ lañ.
Ñemetu ñu am xarit. Ak Lamb fu mu toll nii.
Non. Da ngeen a mool nag, boo leen ñëw seen xeesaay dañ leen ne promoteur dañ leen di doxaan. Ah, loolu kese la, noonu la demee quoi. Mais maa ngi ci woo Malick Ngom bu baax nag. Malick Ngom maa ngi ko ci woo, maa ngi ci woo Alex, maa ngi ci woo sama mbokku séeréer, maa ngi ci woo nag sama turandoo Alioune Sarr, président CNG bu njëkk ba, maa ngi ko ci woo. Maa ngi ko ci woo quoi ci bés bi. Di ci woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi yeewoo Medina Gounass ñetti mbaar, maa ngi ko ci woo. Di ci woo waa borom place bi nga xam ne tey Jeyna ak Ndioufa samay nit lañ, yàgg na ak ñoom, yàgguma ak ñoom, mais dama naan sax samay yaay lañ te samay complice lañ. Damay ñëw ci ñoom di waxtaan ak ñoom, ñu nekk ay nit ñu baax di ma xelal. Parce que itam làmb da am foo toll foo xam ne ñi la jiitu ci àdduna ñoo lay teg ci code. Waaw, loolu la demee quoi, te nit da ngay am gétt. Te làmb ji maa ngi ciy woo ñëpp, di ci woo waa maire bi, di ci woo Laye Seydi. Laye Seydi bi nga xam ne tey moom Modou Gueye moom la teg ci ensemble ci kii bi, nu mu tuddati sax, sécurité bi. Mu jël képp koo xam ne mbër nga fii Djiddah Thiaroye Kaw, Modou Gueye dala ñëw jël indi la ci mairie bi pour ngay liggéey. Te loolu yombul. Te amoon nañ fi ay maire nag, ñu ngi doon jàppale, parce que man ñaari yoon bii mooy ñaari yoon may liggéey ci mairie. Parce que Diouk maa ngi koy nuyu à passage, da ci doon jàpp. Mais Modou Gueye bu mu ñëwee dafa xool jeunes yi ci koñ bi, mu leen di dimbale, di dimbale ñëpp, maire yeeg paay, xamewul xale ak ndaw. Mu ngi ñuy jàppale bu baax te ñu ngi koy woo ci bés bi, di ci woo Laye Seydi, di ci woo ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi Djiddah Thiaroye Kaw di fa liggéey ci mairie bi, di ci woo ñëpp, di ci woo Laye Ndiaye, chef de quartier, chef de quartier boo xam ne booy la.
Ñaq yaa ngi seetaane, yaa ngi ñaq rek.
Non, dama yàkkamti bés bi ñëw. Bés bi laa yàkkamti quoi, billaahi wallaahi, parce que man bëreeguma, dama bëgg a wone sama bopp. Sénégal yëpp nee nañ ñàkk li muy jël risque la, mais lamb boo bëggee avancer da ngay jël risque. Mais munoo topp booy falaa falaa, munoo leen jeexal. Damay jël combat jànq yoo xam ne damay daan, mun a xool leneen. Noonu la demee quoi. Mais maa ngi waaj bu baax nag ak samay mbokk, te bu ma ñëwee nga xam ne damay ñëw ak cosaan comme d'habitude. Waaw.
Looy dernier message bi, looy wax sa adversaire?
Sama adversaire daal, xamal lan laa ko bëgg a wax. Mooy lu mu góorgóorlu doyut, te ngir Yàlla ngaa la bu fekkee jëlagoo billet jaambur yi, demal jox kee xaalis. Xam nga lan moo la téye ci làmb yow? Àq. Àq moo la téye de. Barke Seydina Muhammad, nii nga toll nii waroon na fekk ñu naan la yaag ñoom Siteu.
Mais bor yi ngeen di defal promoteur yi, bàyyi leen loolu, jël ay boloko jàmbur doo leen ko fay. Mbër bu ne war na ko bañ bu ko jël.
Ngeen di war a bëre rek moo tax nga koy.
Non, barke Seydina Mouhamed, bu fekkee amul yàlla ma door ma daanu. Carte d'identité moom nan la tudd? Omar Seck. Omar Seck lan moo ma ko xam loo, lan moo ma gis loo carte d'identité? Man doomi réew mi laa, fii laa juddoo. Man paasuma ñëw de, man fii laa juddoo, jëlee caare.
Nga nante yëpp luñ dee décembre.
Déggoo li ma la wax, hôpital bi gën a baax laa juddoo.
Muy fa.
Dominique, jàngi école normale, xanaa xam maa pare. Déggoo li ma la wax.
Waaw, nee nañ
Non, sama tampon bi mu ngi nii quoi, fi mu nekk daa sori.
Te nee nga ñàkk neen nante duñ dee décembre, loolu la maa neex.
Non, nante du dee décembre bi. Yàlla soxoree na nu ne wala mun na ree nu ne, mais nante moom du dee décembre. Même bu waaw day feet ba feet bi jeex, yàlla door ko jël. Ban nante nga dégg mu dee kii décembre? Amut. Kon nante du dee décembre. Waaw, maa ngi ci woo ñëpp nag, ñëpp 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 maa ngi leen ci woo. Te dinaan xoolal booy bi, waxoon naa ko démb, dinaa ko waxaat. Sama noosu yaay bi mënu ko yàq. Sama yaay mu ngi dox di dem marché heure bu ko neex, heure bu ko neex lay ñëw. Ñu ko naan félicitation. Kon nekkul booy bi moo yàq loolu.
Déggal loolu.
Barke Seyna am du ko yàq de, sama bakkan laa ci gar. Wax naa ko, waxaat ko ko.
Ci le 25.
Le 25 gars yi def naa ci code ba le 25 incha allah.
Aca.
Amul ragal.
Ñu ngi lay jaajëfal, ndeysaan, ñu ngi koy jaajëfal di ko kontaane, waaye maa ngi nuyu tamit Modou Faye Roubé bu baax a baax a baax.
Kontaan ci yéen.
Gis nañ taxawaay bi le 25.
Dañ ciy boole baayu papa série première dame.
Déggu ma.
Dañ ciy boole baayu papa série première dame, baayu papa Goro Awa Diouf, Modou Faye Roubé, taalibi Serigne Saliou Mbacke bu mag bi.
Ndeysaan, yaa gis nga Modou Faye Roubé, loolu yaa ko moom, yow kenn du yow ci biim réew. Nee naa la maa ngi nuyu tamit ñu ma àndal suñu xalaat TV, Yeumbeul Vision ak Sénégal Info. Ñun nii rek lañu xam, ay ndaw lañ nekk ci yoon, liggéey rek lañ gëm, gëmuñu leen lu dul liggéey. Mais ñu ngi di jaajëfal, teg leen seen baaraam ak keneen.